Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni uhiiduha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi audu bika min hamasati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Min almuminina rijalun sadaqu ma hahadu. Balaye ja jeex. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi santaat Serigne Touba, di nuyu mbooleem kilifa yi fi daje yépp, di ñaan ci darajey Serigne Touba Cheikh Sidil Maxtaar mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Touba ci kaw suuf, suñu boroom woyafalal ko ab yanam ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba mu am ca lu kawe njortam. Ñi ngi koy ñaan ci darajay pàkk bi, Yàlla mën na koo def, Yàlla na ko Yàlla def ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baaxub Seexul Xadiim. Bokk yi, xam naa man xawma fu ma wëndee lu jëm tey, ndax dañu ma ndar kepp. Sëñ Axma, li ñu waroon a wax lépp ci wàllu actualité, fu gone war a jaar, jeunesse bi, nit ñiy woote, fi ñu war a daw jëm ngir jariñu, lépp wax na ko. Sëñ Fallou Daraman, boo ko dégloo, xemmeem téef, boo xoolee ni mu déterminé ak ni mu dessiné Sëñ Touba ci boppam, wane ko, dafay sabab nit ki gën a cofeelam dafay yokk. Man bi muy wax dafa mel ne maa ngi jàkkaarloo gémmi Sëñ Touba ji. Loolu lu mag la. Yooyu yëpp bu jàllee, mu des nag nun mbooloo mi nga xam ne dañu ñoo fàggul bis bu tol nii. Ki ñu ko fàggul, fàggul ñu ko ci biir fàggu téef, muy sëñ Siraaji radiyallahu taala anhu. Damaa waxoon daaw ne nit bu ubbee daara tëj na kaso, waaye ma waxaat ne ku segg lu mel nii ba indi ko, indi nga njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa nettali benn xadis, sama wax du gudd. Dafa nettali benn xadis bu am solo ci jëf yu baax yu mel nii ngir bëgg nit ñi profito ci. Sëñ Tuubaa nag dafa waxoon lu am solo mag ñi ci njaareem, daf leen a waxoon ne na ngeen def saxaaba yi ñuy seen bàyyi ci diine. Loola moo tax may wax ne tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis bii mu indi, nun ñëpp nañu ci jàpp, ndax da ko doon nettali yonent saxaaba yi ngir bëggoon ñu mën a jariñu. Mooy nettali ñetti nit ñoo xam ne dañoo génnoon ci banni Israël sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi may wax nag xadis bu wér la ci saxiixul Buxaari ak Muslim. Ñooñu la ñuy tuddee salaasatu rahtin. Nee na dañoo génn di dox ci àll bi ba mu yàgg, mu xiin xiin wu mag, xiinu ngelaw wu rëy, te amuñu fenn fu ñu seeloo. Ñu xool gis ne ñoom kon fan lañu leen war a seeloo, ñu daw dugg ci ak kàmb na nañu seelu ngelaw li. Fa ñu duggee ca kàmb ga rek, xeer wu mag naawe ngelaw naawal ko, mu daal leen di ub ca biir pax ma te mënatuñoo génn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali saxaaba yi ne leen ñoom ñooñu ci seen biir ñu waxante ne kenn ku nekk ci nun ngir ñu génn ci biir xat-xat yii, nañu seet kenn ku nekk ci nun jëf joo mas a jëf te Yàlla rekk tax, ñu dogu ci li ñuy wax ak dogu ci murit, ñu dogu ci jëf jooja ngir ñu mën a génn ci xat-xat yii. Nee na ki njëkk a dogu dafa ne man de amoon naa wayjur wu màggat, ñaari wayjur yu màggat yoo xam ne dañoo màggatoon. Man dama daan def bu ñu ma leen bàyyee ba ñu tëdd, damay dem ratt samay nag, wutal leen lu ñu lekk, ma ñëw jox leen lu nekk. Nee na benn bis ma ñëw fekk leen ñu nelaw, ma yor la ma rattoon téye ko di leen xaar bañ leen a yee, ba ñu yewul seen bopp, ma jox leen ñu naan ba màndi. Daal di ne ndegam jëf joojee ma jëfaloon sama waajur yooyee Yàlla rek a tax, pax mii ñu nekk Yàlla nañ fi génn. Nee na xeer wi na diis tuuti ba ñu gis asamaan, mu ne tekk taxaw, mu des ñaari nit ñi ci des. Xam naa muy ku sant Jaxate, ku sant Siise. Ñu ne ki sant Siise bisimilah, mu ne ah man dey bisimilah, mu ne man dey masoon na maa am doomi bàjjan joo xam ne dama koo bëggoon lool, lu ne ma daj ko ci, waaye musuma koo nangoo mën a am.
Ba benn bis mu nekk ci jaaxle lool. Nee na jóge fële ñëw ne ma damaa jaaxle te bëggoon nga may ma 20 dinaar, lu la soob ci yow nga def ko. Nee mu yëkkati 20 dinaar jox ko. Ñu dugg ci néeg, mu bëgg a tëj néeg bi, soxna si ne ko tee ngaa ragal Yàlla, luy tëjub néeg ndax mi ngi ñuy gis. Nee na ma daal dina ñokkit jóg taxaw, bàyyee ko la ma ko joxoon ngir Yàlla moomu mu ma tudd. Jëf jooju ma jëfoon, bu fekkee na Yàlla rek a tax, xeer wi na génn ba sori, ñu génn dem. Nee na xeer wi na diis ba mu des benn parti, mu des nag ki sant Jaxate xaj na. Ñu ne ko ah saa waay yaay bëgg a des de, yow day wax dëgg mbir mi de, bisimilah, yaa ñu fi desal de. Nee na mu daat ne waaw, man day amoon naa ab surga boo xam ne dafa ñëwoon ci man nawet ak man. Lii may wax yonent bee ko nettali, ñëw na ci saxiixul Buxaari ak Muslim. Nee na surga boobu nekk ak man nawet fa nawet fa nawet fa ba nawet bii bëgg a jeex mu dem. Nee na ba mu demee la ma ko waroon a fayee, ma jël ko jëndal ko ci am xar, di yar xar mi, xar mi di màgg di jur, ma jëndal ko ci nag muy màgg di jur, ma jënd ci ay gëléem muy màgg ba doon mbëndi rëy bari. Nee na benn bis rek ma seen ko mu ñëw. Nee na bi mu yegsee nuyu ma ba noppi ne ma yow de da nga maa amee loonu pay te fayoo ma woon, la ma fi bàyyi woon laa bëggoon nga jox ma ko. Nee ma ne ko alal ji ngay seen gis nga ko? Nee mu ne ma waaw. Ma ne ko yaa ko moom. Mu ne ko ah yow de da nga ma yëj, alal ju bari ji nu ma ko mën a mooy. Mu ne ko la nga fi bàyyi woon moom laa jëloon doon la ko yaxantalul ba toll na nii, jëlal yóbbu. Nee na mu jiital ko di dem, ma di ko xool, mu ne jëf joojee ma doon jëf, loolee ma ko jox, alalam joojee ma ko jox, bu fekkee na Yàlla rek a tax ma def loolu, xeer wi na dañ ba jeex takk ñu génn dem. Sallallahu alayhi wa sallam nee na xeer wi ne diis ba jeex takk ñu génn dem. Ma wax ne jullit bu nekk war ngaa am pas-pas ak xaqiida alxamiq bu foor boo xam ne war ngaa denc yank jëf joo xam ne waxtu woo jaaxlee mu dem sàq nga mën caa jaar tibb. Loolu mooy jikkoy jullit bu ak njullitam mag. Nit warul sàggan. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dikk gi mu dikk dafa dikk ngir sauver nit ñi. Sauvetage bi nag li sëñ Bay Jaxate waxoon, sëriñ bi togg nay añ bëgg ñoo teral ba añ bay fexee jug ñu daw dugg jëmb bi. Sëñ Tuubaa woote na, wax na lépp, léegi lu des nun ñoo des, nun ñoo des njëkk dee nag ne noo ngi màggat. Kenn ku nekk war ngaa xool settantal fi nga war a jaar ba mën a jariñoo sëñ Tuubaa. Loolu mooy wax ji. Sëñ Tuubaa li muy am am na ko yàgg na. Husnul mawaahibul ilaahiyya la wax, lépp lu Yàlla doon maye rek teg naa ci sama loxo. Léegi lii problème mooy nun nu ñuy def ba jariñoo sëñ Tuubaa, loolu mooy suñu problème nun, ci loolu lañ war a waxtaan. Lii sëñ Ahmad doon wax muy woote yeeg yëpp, ginnaaw bi ñu amee sayxul murabbi kaamil, sëñ Tuubaa rek mooy sayxul murabbil kaamil. Ginnaaw bi ñu amee sayxul murabbi kaamil ba noppi, nun léegi ni ñuy def mooy nan la ñuy nekkee nag koo xam ne dañ ñuy yar. Li maa ngi koy wax léegi sëñ Lamine Touré, nee naa ko lii suñ problème nun mooy bés bu set dañuy wax ni taalibe bi war a mel te waxuñu ni sëriñ bi war a mel. Nit ki jóg di wutub sëriñ, sëriñ bi dañoo war a xool ni mu war a mel ba pare. Sëñ Tuubaa dafa déterminer ni sëriñ war a mel. Qualité yooyu mu déterminer yépp biñ ko xoolee ci moom lañ ko fekk. Dafa wax ne isil murabbi laa yuridu fil murid xayral wusuli naajiyan minal marid. Nee na murid du bëgg ci ab taali, sëriñ du bëgg ci ab taalibeem dara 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 lu dul yeggale ko ci Yàlla. Képp lay soxla, képp lay soxla. Ba noppi nag am man-manu man koo dàkkul seytaane ba seytaane du dal ci moom. Sëriñ si nag dafa bari ay catégorie. Kii doon jàng Alxuraan léegi, sëtub sëñ Mor Sasum Jaxate moo jur baayam. Sëñ Mor Sasum dafa wax lu am solo, daf ne catégorie sëriñ si ñett lañu, ñett lañu. Nañu dégg nu ba xam kenn sëriñ bu ci nekk boo ca bokk xaj na ma jeexal. Nee na sëriñ su njëkk sa dañoo yorob làmp di niit ànd ak seeni taalibe ci kaw yoon, ne leen ñëw leen ñu dem ci Yàlla ba yegg ci Yàlla. Nee na loolu mooy première catégorie ba. Deuxième catégorie bi dañoo toog fa ñu toog yorub làmp nit na Yàllaa nga nee dem leen. Nee na taalibe yi dem ba yegg ci Yàlla. Nee na ñetteelu catégorie bi nag dañuy jëlub làmp nit ko teg ko ci seen jëmm ne leen maa ngi nii. Boobee bi yées. Ah, kenn ku nekk nag da ngay xool ca bëgg ca bokk. Am na ci ñoo xam ne wone wuñu sëñ Tuubaa, seen bopp rek la ñuy wone. Am na ci woote yoo xam ne la ñuy woote seen intérêt yi bopp rek la. Ba tax na kon bokk la am solo te am solo mooy taalibe bu ci nekk fa nga nekk na nga fexe ba isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmani aysu xasada. Sëriñ taalibe fu mu nekk fu nekk lay soxlaam ak yitteem mooy fexe ba am ngërëmal Yàlla. Loolu mooy doon yitey yitteem. Mbir yi nag jërta xatal, jërta mettil. Suñu borom ko yaatu yërmande la. Ci hadis bi may bëgg a wax rek ci lay tëjee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nettali ne Ci Bani Israël dafa amoon koo xam ne nee na dafa mën a tooñ Yàlla, mën a tooñ ba kenn mënu koo misaal. Nee na jëfam yu ñaaw yu bon yooyu nag, bi mu demee ba tiit ci ba nekk nag ci sakratul mawti, mu woo doom yi ne leen: bis bu ma faatoo na ngeen ma lakk ba ma ñor ba xëm, ngeen boxam ma jël lenn ci géej gi nii, li des ngeen jëri ko ci jéeri gi nii, ndax Yàlla du ma mën a dajale dekkal ma, ndax bu ma dekkalee kat problème am. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi mu faatoo doom yi daal di koy jël lakk ko mu xëm, ñu boxam ko yóbbu leen li ci géej gi tasaare, li ci des ñu yóbbu ko ci jéeri ji tasaare. Yàlla digal géej, digal suuf, ñu dajale kenn ku ci nekk la nga nekk, mu dajale ko, mu nekk jënn jëmm, mu dekkal ko, ne ko: waaw, lii nga digal sa njaboot ñu def la ko, nga def ko ci réer, foo ko teg? Mu ne ko: teguma ko fenn lu dul ragal a dajeek yow képp, ndax xam naa ne bu ma dajeek yow ak li ma doon def daa ma mbugal mbugal moo xam ne kenn du xam nu mu toll. Suñu borom ne ko: jéggal naa la te goreel la ngir loolu nga xam ne ragal nga ma ko. Moo tax mbir yi daanaka jërul xatal, jërul kii. Sëñ Tuubaa mbiram yaatu na, Yàlla yërmandeem yaatu na. Sëñ Tuubaa rahmatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, innama ana rahmatun muhdatun. Sëñ Tuubaa foofu la taxaw, noonu la présenté yonent bi ci kaw suuf. Nañu rafet njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.